Senghor. Waa Kébémer, suñ moomun moom day wonte di ko tudd ay tur, waaye dana tudd seeni tur. Waa Kébémer ak la ko wër, dafa mas a dem, ñu laaj ko ab tëli, laaj ko courant ak dispensaire. Mu ne leen dispensaire bi moom day daal di sotti bu ci Yàlla àndee, courant bi ca kanam, tali bi it ñi ngi koy seet, tali bi moo fa jiitu. Am na dëkk bu ne fii ci wetu Sëñ Cheikh Aliou, ñu koy wax tey ba ca kan. Ba mu fa demee, lam nam ko waxe, bu ma ko sëriñ bi mayoon danaa ca jaar, waaye làmmiñam moo meloon noona. Daa ñëw ne leen: "Dikkoon naa fi daaw jéeg, déggoon seen ndéey." Mooy dégg ndéey. Dellu si fi daaw, déggaat seen ndéey. Ren ji ma ñëwaat fi ngir fas yéene dégluwaat seen, fas yéene déggaat seen ndéey. Ku fekke moo ma nettali, mu ne ko, ñu ne ko ab raay lañ bëgg. Mu ne xaay, ñëpp jóg taxaw di tàccu. Mu ne du ngeen ko am, ndax da ngeen fay impôt ni ngeen ko war a fayee 100 at ak 30 at door a jënd benn kilomètre raay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.